Jaar muy bànneex di naqar. Succès ñëw mu neex waaye ànd ak lu taar. Guddi yu metti lëndëm lool. Su ma gëstoo gis leen du ma bàyyi. Lu manti am mag yéen lay doon. Su ma gëstoo du ma bàyyi. Lu weesu 30 at ba tey ngeen jàpp rek yéen du ma bàyyi. Lu nekk jaar na fi xew fi ba xew wi teewul ba tey man ngeen di bégee. Te fonk ma ni ngeen ma soppee te yaakaar ma.